Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziyaare, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Di ñëwaat ci Cheikh Tidiane Dièye, premier ministre, président de la République. Di leen alerte bu baax a baax a baax ci mbir yi xew fa Touba, ndax damaa jàpp ne samba boy yi nga xamante si nii ñooy tëj wan yi, dañ leen a war a rëbb, jàpp leen, ñi koy tëj ak ñi leen ko sant. Ndax xel moom daa mënta nangu 40 forage nekk ci Touba, genn wàllu Touba gépp di jàmbat ñàkkum ndox. Loolu xel da koo mënta nangu. Xel daa mënta nangu loolu. Te duñ ne ab pompa paan, duñ ne dara paan ci forage bi. Ne ni jékki-jékki rek xëy ndox mi ne kaccat bañ a ñëw ci 40 forage yoo xam ne mi ngi ci biir Touba. Am benn forage buy xelli ndox mu neex, moom doo dégg ne paan na, te képp ku ko woo même pas une heure de temps mu indil la citerne ndox. Ba pare ñu bëgg ne dëkk bi dafa manqué ndox, station yi di am ndox, ñiy raxas oto yi di am ndox, te ndox moomu ki yor ndoxum Touba moo jox autorisation ñooñu ñuy am ndox, te ñooñu seen kii yi du tëj. Touba station yaa nga continuer di raxas, saa boo fa rombee da ngay gis ñuy piis seen ndox ma di raxas oto yi. Lavage yaa ngi continuer di dox, ñuy raxas oto yi, di raxas, di fóot mbàjj yi, di fóot muket yi. Ba pare robinet yi ci biir kër yi mënta am ndox. Yaa quelque chose, am na lu nekk ci biir. Loolu nekk ci biir nag lañ war a lijjanti. Loolu ay lobby la, ay lobby. Loolu ay association de malfaiteurs lañ. Loolu ay saay-saay lan yu bëgg a dund ci souffrance population bu Touba. Loolu nag kenn da koo wërta nangu. Am ab groupe nit boo xamante si ni il faut waa Touba manqué ndox ñu doog a mën a dund, doog a mën a amub dépasse. Mu waral ñu dem ci wan yi di ko tëj, population bi di jàmbat, di jooy, di leen woo, di jënd ci ñoom ndox. Loolu dañ cee war a jël ay matukaay yu mat sëkk, parce que xel kat da koo nanguwut. 40 forage ci ab dëkk, 40 forage ci ab dëkk, at mu jot ñu ne dëkk bépp manqué nam ndox. Loolu du dëgg, daa am lu rax ci biir. Te li rax ci biir mooy toog ba yàgg nga dem ci ay wan fekk ñu tëj ko. Dañoo war a rëbb ba jàpp ñi ko tëj, jàpp ñi ko tëjlu, tëj leen ci kaso bi, parce que ñoom waruñoo toog ci bitti. Waaw, dafa am loo xam ne ak mbon la, dafa am loo xam ne ak saay-saay la, dafa am loo xam ne du affaire jullit. Touba jigéen ñi root nañ ba wow koŋ, te Touba deuxième capitale du Sénégal, yor li mu yor lépp, mu dema dem ba nit ñi ay bidon 20 litres la ñuy wékkoo di wër dëkk ba, di wërum ndox, jël seen gone yi yor leen, yan leen ay bitéeli 10 litres, ñii ay siyo ndox, ñii ay paani ndox. Loolu noonu niveau boobu Touba da ko war a dépasser. Te état jël na ci ay matuwaay yu mat sëkk, fexe na ba forage yi paanoon mu dépanner leen. Sëñ Muntaxa jël ci ay matuwaay yu mat sëkk, waaye am benn lobby, benn saay-saay, benn groupe saay-saay boo xam ne dañoo bëgg a dunde souffrance su population bu Touba. Loolu ci boppam ci la état war a jël ay responsabilité am. Waaw, dafa am loo xamante si ni état moo ko attan. Courant état moo ko attan, téléphone état moo ko attan, ndox état moo ko attan, sécurité état moo ko attan, defar ay tali état moo ko attan, assainissement état moo ko attan. Bët du yanu, mais xam na lu bopp attan. Ku ci nekk fi sa niveau de responsabilité yam fa nga war a taxaw yam fa, bañ a dépasser limite yi. Mais saa suñ jëlee li nga xamante si ni état moo ko war a yor, jox ko ay nit Dinañ ci def ay tooxi doona ak ay luubal, ndax ku ne xam na ne Sénégal esprit boobu lan yor. Ndax li lay wax loolu mooy xoolal corona bii nu jóge ci feebaru nit, ci ay nit yuy faatu, tëj ay nit, ci la ay nit doon dund di lekk ci xaalisu Covid bi. Moo ñoo ñii ñoo yam, ñii doon tëj won yi, ñoo ñi doon lekk xaalisu Covid bi ñoo yam. Ay saay-saay lan yoo xam ne ngelaw waru leen a upp. Danoo war a jël seeni matuwaay ba mat sëkk, surtout état bu Sénégal, parce que Touba su manqué ndox, kenn du ne maawu rahmati, dan naan président Bassirou Diomaye, dan naan premier ministre Ousmane Sonko, dan naan ministre Cheikh Tidiane Dièye. Kon comme yéen la ñu jàmbat, yéen loolu yéen a ko war a téyal seen bopp, taxawu ko ba Touba di man di mar, di naan, di bëgg a sangu, di sangu. Sinon bu ngeen ko defut, autoroute de l'eau yi nga xam ne bëgg ngeen koo def yóbbu ko ba Touba, di ngeen ko dugal biir Touba, ay lobby taxaw dagg autoroute de l'eau bi na ndox mi du fi dugg. Seenu caay-caay weesu na foofu. Kon loolu faaw ngeen teel a jël seen matuwaay, alerte. Man gisuma benn dëkk ci Sénégal buñ masa wane am ñuy tëj wan ya fa jëm. Musuma koo gis man ci Sénégal. Touba képp laa ko mas a gise, musuma koo gis ci benn dëkk. Touba képp laa mas a gise am ñuy dem di tëj ay wan yoo xamante si nii moo war a xellil ndox mi population bi. Loolu Touba laa ko mas a gisee, mosuma koo gis benn dëkk ci àdduna bi, mosuma koo dégg it. Moo tax ñi koy def dañ leen a war a jàpp, sëñ bi. État bi, sëñ bi, du ñëw di jël investissement yu am solo di ko def ci Touba ci ndox mi ba pare mënta génnee résultat. Loolu benn état waru koo nangu, dañee public la. Sëñ bi, nañu toppatoo ndoxum Touba mi. Souffrance bi metti na lool. Suñu yaay ya wow nan, suñu mag ya wow nan, suñu rakk ya wow nan koŋ, te dara waralu ko lu dul rootim ndox. Bëgg sangu doo sangu, surtout tàngoor wi. Bëgg naan doo naan, bëgg raxas sa duus doo ko raxas, bëgg jàpp doo jàpp. Bala nga koy mën a def, da ngay dem jëndi am ndox ay bidon, te ñi lay jaay ndox mi, ñooñu ñooy responsabilité ndox mi, ñooy tëj wan yi ba pare dem di jaayaat ndox mi. Dañ cee war a jël ay matuwaay yu mat sëkk yu taxaw.